Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne kaare am na tribune. Yëgle kaay ni ma lii kay kaa dëgg lees ko mën a dippee da xew ca orphelinat am Ndeela Maajoor. Yëgle kaay gi ne moo yéeme te doy waar. Da ngay seet lii rek, ndaw si ci jëmi boppam di sëy ak jëkkëram, amul doom. Yëgle kaay gi ne femme mariée bi loolu la di doom yitteel ko lool, tax mu daal di dem fa nga xamante ni moo di ca orphelinat Ndeela Maajoor Diouf ba ubbil yéene kaay bi gisee ka nga xam ne moo di gardien ba vigile ba. Yëgle kaay gi ne proposé ko 2 millions etal lii ngir rek mu jàppale ko, mu daal di sàcc gone gi. Ubbil yéene kaay gi ngoyees nañu leen, nanguwaat nañu xale ba, ñoom ñaar ñépp nga ca kaso ba. Mag day du caaxaan, borom bi jaaw du fo. Laas yëgle kaay ne ma ndaw si de xawma lu mu def. Moom maire bi am 75 ans, waaye faru sët baa ko yóbbu prison. Mooyo maire bi lu mu def ba faru sët bi yóbbu ko kaso moo ma jaaxal. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma kaay ma wax la ndaw sax la mu def, abus de confiance. Fon seetal li yow, dafa nax faru sët bi yóbbu 6 millions. Yaakaar nu war la moo demee noonu. L'Observateur yëgle kaay ne ma kaay ñu dem seeti yenn cœur brisé yi, góor yi nga xamante ni dañuy yaakaar nekk ak ndaw si ngir dem ba seek moom. Yëgle kaay gi ne ñu jël may keneen ba ndaw sa wàcc. Et da ngay seet lii, waa ji de keroog ba ñu maye as ndawam dem na ba cëppeelu sax ca fa nga xam ne moo di ca jumaa ja. Ñu ni ko loo fi wut? Mu ne xanaa fomm mariage bi ndax ndaw si man lay bëgganteel. Moom kay yenn yi buñ la ko defee xel sax ak sago dootoo ànd ak moom. Nañu ànd ak yëglekaay bi dem ca place an man. Yëglekaay gi di Libération ni ma 173 kilogrammes de chanvre indien lan fa ngooy yamba simokali box. Révélation quotidien yëglekaay ni ma communauté Layène de fi toll ni tembe la leen di diviser ca Malika, la leen di xaajale, la indi coow seen biir du leen lu dul licence foncier, wàllum suuf. Lii ndax lees di riw mandat ci suuf lam dee déedéet nanu ko wax ca kaw. Tribunalum Ndakaaru Njaay jël jo dugalaat na, boolewaat na Ousmane Sonko ci liste yi, réintégration de Sonko. Libération yëglekaay ni ma moo ne lu ni mel lanu waxoon ca tribunal ci ki coor, waxee si nan ko fii ci Ndakaaru Njaay jël jóob. Enquête yëglekaay ni ma ci coowul Ousmane Sonko li lee suite et pas fin. Démb daal li ma la mën a xamal moo di leader Pastef bi lee am na victoire boo xamante ne nécessaire na, waaye nag doy des nag sënka man la wol bi tey seet dina dese wóor daay jëfa fëfi, waaye dese na xerantal. Surtout quotidien yëgle kaay ni ma Sabassy Faye moom Ziguinchor du xam nga koom fi mu toll ni tembe tribunal bu grand instance moom ci jëmi boppam hors classe bu Ndakaaru Njaay jël Jóob dëggal na. Ah, seetal rek verdict ba mu joxe woon ca Ziguinchor moom la ñu joxe waat démb ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Le juge Ousmane Racine Thione yëgle kaay gi ne dindi na mboole seen mesure radiation des listes électorales bi nga xamante ni moom la ñu jëloon ci Ousmane Sonko. Les Échos yëgle kaay ne ma ak lu mën a xem de, en attendant les événements, fi toll ni tembe Ousmane Sonko moom am na ndam lu rëy laa wax. Ña nga xamante ni ñoo di avocat yi nguur gi, avocat yi état ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe lañu bëgg moo di dugalu recours en cassation. Jean-Louis na Sonko nga sant Yàlla, ña ànd ak moom di bég di way di fecc ngir jëmmi Sonko. Le Quotidien yëgle kaay ne ma saison 2 à la Cour suprême, Ousmane Sonko du gàttam ci liste électorale yi lée. Avocat état bi ne duñu bàyyi noonu. Vox Populi yëgle kaay ne ma Sonko amatina ndam bi mooy ñaareel bi yoon de. Racine Thione mi fekk si na ki nga xamante ne moo di ab collègue am di Sabassy Faye mu ci Kicoor Dakar dëggal na waxi ci Kicoor ja. Maître Ciré Clédor Ly yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddoom naa waa bi mooy ñaari yoon nag justice di rëdd di jox dëgg ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Waay waay jot na ñëpp nangu nag, nangul Ousmane Sonko du defet de, du gàccaay tem. Maître Ciré Clédor Ly ne waaye xam nga lu mu sagesse ak grandeur dëgg la. Avocat état bi jóg ni ñoo lànk, ñoo bañ ñaali bañ naa gu mat sëkk lees woote ci mbir mu ni mel. Xanaa xamoo ni décision tribunalum Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi lee définitivul de, ba nuppi naan nii exécutoire. Sonko ba nuppi des ko rajo de ba keroog la cause soit définitivement jugée. Maître El Hadji Diouf yëkkati ay kàddoom ne xanaa xamoo ni Cour suprême moo yor dernier mot bi saa su ne. Juan Branco moom ne gisul obstacle, mel ni ku naan gaynde gu suur daagu jëm ci déeg, mbott muy ngoox du ko tee naan. Source ay yëgle kaay dem ba naan Macky kaaw débu ëpplo naa ma ginnaaw ci ki coor Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi tem annulé na radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Source ay yemu ca, ma nga naa ma régime bi dem nañ ardo de, ka leen yóbbu ardo moo di juge bi di Ousmane Racine Thione. Moom ma ni Ousmane Sonko des koy réintégré waat, dugalaat ko ci liste électorale yi. Waaye nag Ousmane Sonko mii waaw dese na ko yoon wu gudd a gudd wu mu war a dox. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma affaire Ousmane Sonko, le ping pong judiciaire continue, day dem de. L'Observateur yëgle kaay ne ma Ousmane Sonko kay amatina ndam ci joojale jamono. Maître Moussa Diop mi fi sulli coowul jama ma ngay bénéficier wu ab retour ca parquet ba. Grand Panel yëgle kaay dikkaat ak ñun ci Ousmane Sonko naa ma 12 fan dong la dese de na ko xam. Li nu xam ba xam ko moo di Lions ye gaynde ye da ña ngay waajal la nga xam ni yëgle kaay gi ne moo di Coupe d'Afrique 2023. Stade yëgle kaay ni ma àjjuma tey bi vendredi des Lions la, Krépin Diatta titulaire, Pape Matar Sarr ngay défier Ñaxate ak Kouyaté. Combat bi nga xamante ni ñëpp ko bëgg maa nga ci sunu lamb. Yëgle kaay jaagi ruur ga di diggante Siteu ak Balla Gaye 2. Yëgle kaay gi ne am na benn chaîne de télévision bu rëy laa bu mag bu ne ci réewum askanu sunu gaal bu bëgg combat bi le. Lu ci am ba des daal moo di promoteur yi ko soxla moom bari na. C'est la guerre des promoteurs. Rëg-rëg B52, Bébé Diène ama neex. Yëgle kaay gi ne dernière face to face niki samedi gi nu jëm suba ak jàmm ca TFM. Ci yile combat di ay combat yi njar ndem si latiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem.
Dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, bëgg nañ leen jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Am na benn sergent boo xamante ni, benn sergent boo xam ne daf may teewlu H24, daf may teewlu H24. Maa ngi lay nuyu, mon sergent, kontaan naa ci yow. Waaw, bëgg naa la de. Waaw, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel di nu teewlu, moo xam ci biir réew nga nuy teewloo, ca bitim réew, ak foo na mën di teewloo ci àdduna wër ngeen këpp, ñu ngi la fekk fa nga ne di la kontaane, di la wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen la. Waaye nag lii nag yéen nag, est-ce que duñ ci wax tamit nag? Ah, yow Yàlla dogal na ngay sëy ak sa borom kër, xëy na amuloo doom, ngay femme mariée waaye amoo doom, ndax dafa nekk loo xamante ni sëy ku ci nekk ku ne war ngaa sant Yàlla. Maa la wax lii, ki am doom moo xam yu góor war naa sant Yàlla, ki am doom moo xam yu jigéen kese war naa sant Yàlla, ki Yàlla jagleel mu am góor ak jigéen kookit war naa sant Yàlla. Waaye ki nga xam ni itam Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tëwul, dafa dogal amu ci benn ci ñaar yooyu te ab sëyam yàgg na, war naa sant Yàlla, muñ te xam ni doom cadeau la ci sëy, du ci force, cadeau la ci rek, moom dalay dab rek, du force, du force. Yàlla suñu Borom mooy xool sëy bu ko soob mu def ca ay doom, léeg-léeg sax mu dugal ko foo xamante ni sëy amu fa. Waaw, orphelinat yi nga xamante ni nag léegoo leeg foofu la ñuy yóbbu gone yi, ndaw sii waxtaan ak vigile ba, gardien ba, yëkkati lu tolloog fas yéene yëkkati lu tolloog 2 million ngir rek sàccal ko as ndoom. Ah, moo ñuy jur di sànni ci réew mi, ñi xamul valeuru doom ci réew mi, moo ñoom lees leen war a wax. Waaw, mi ngoogu. Ah, kon nag ndaw si, man bu doon man maay sa conseil, la ma lay wax mooy muñal, mbaa nga wax sa borom kër, bu dee ci moom la mu takk keneen, bu dee ci yow la nag, ah, te nga gis ni ci yow la, ah, sa borom kër takk keneen. Bu dee sa borom kër la nag, mu dem ba nga xam ne lii ci sa borom kër la, nga muñ ko muñ, mënoo koo muñ te da ngaa yittewoo doom. Ah waaw, mais tu divorce, divorceel, ah waaw, am keneen ku la may doom. Waaye lii nga def nii moom lu doy waar la moom. Yaa ngi ni ñu la ci, ñun la ci nuus tee tëj la ci. Ay, sama xol bi jeex na tàkk. Bàjjen Xuja, ah, ay suma yaay Xuja kay, borom États-Unis d'Amérique, man dama jommi. Ana mère lii ka sama xarit, ah, mère Malado kone, ah, sama xarit yëpp rek maa ngi leen di bëgg, di leen jox seen wàcc. Waaye Serigne Abdou Salam Sarr, sama nit, laat bool marché central bu Thiès kaay bii la ne, maa ngi kaa nuyu di ko jox wàcc waayam. Waaye man ni kontaan naa ci képp ku ñuy teewlu de. Waaw, maa ko diggee, maa ne ku commenté ma tudd saw tur. Ndeysaan, am na ñoo xam ne dañuy bëgg a commenté, waaye commentaire bàyyi doon jafe-jafe. Ba tax na yéen ñi bëgg a commenté te commenté wu leen yépp tamit, kontaane naa leen nag, kontaane naa leen de. Waaw, kenn demul ngeen des de, bëgg nañ ñëpp nag. Waaw, di bëggee bu baax a baax kanu fekk ca kaw pour la, sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Jibi Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Lamine Ndiaye itam maa ngi koy bëggee. Kéba Dia, ñu bari ci réew mi nee ñu ma dammel ci yow rek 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 la ñuy xamee li xew ci réew mi. Xoolal lool ni mu neexee. Ah, Cheikh Wade maa ngi koy bëggee. Ñu ni ma nag li nga xam ni ñi lay déglu ci groupe WhatsApp yi moo ëpp doole ñi lay déglu ci YouTube bi. Waa gars yi, daw leen ca YouTube ba nag commenté foofu ma mën a tudd seen tur. Su ko defee foo toog di teewlu da nga naan ah cum sama waaja. Ah, ma ne ñi may partagé ci groupe WhatsApp yëpp kontaane leen, kontaane naa leen. Ay groupe dox mbokk, groupe wax sa xalaat, groupe Tine Info, ah, groupe Thiénaba, waa Thiénaba Gossas yi, Thiénaba Thiès, ñëpp may déglu. Ah, ñëpp rek, waa Kaolack, Matam, Sikicoor, waa Saalum nag, waa Linguère nag yow, ah, waa Louga loo, waa Mboro gii des may teewlu. Maa ngi bigge waa Mboro congaan, sama xarit ba fa ne, maa ngi kaa nuyu. Ah, waaye yow ñii kenn daa am seen fay. Papa Diop nuyu naa la. Cheikh Wade nuyu bu baax a baax a baax sama xarit ay fay ay fay nee na ma man daal sama waa ji yow dama lay déglu te da ngaa bëgg sa cosaan, moo tax ma bëgg la. Gis nga ñaari dëkk yi laa am, dama koy wax fu ma toog, dama koy wax pirum ndër yi, ndax fa laa juddoo, waaye fa ma màggee yaroo fa day Gosaas. Moo tax mënumaa am ñaari dëkk yu leen gën a rëy.
Mun ma am dëkk yu leen gën a rëy. Waaw, mi nga kon nanu ko xamee noonu. Ma bigee Géy, sama nit la, sama xarit la, maa ngi lay bigee di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane. Waaw, Cheikh Omar Diop, béggee naa la. Abdou Kane, béggee naa ko. El Hadji Ba, baa ngi koy béggee. Souleymane Diagne, Issa Dangoura, moom sama nit la. Ah, Mamadou Diouf a ngi nii, Ousmane Faye. Waaw, nee na ma bul fàtte ne chaque jour yow laay déglu. Wallaahi kaa yow guuxal sa kaasu café rek yow. Medou Diagne, sama xarit, waa Kaffrine Info, sama nit la, booy bu bien la. Jibi Mia Diouf, maa ngi koy bigee. Omar Diallo, Dame Kunta, ah, Papa Thiaw, Baye Modou Yadd, sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Ah, Esprit Gossas TV ni ma baax na, jour si mooy dis de bis ba ñëw na, sargal les icônes ba ñëw na ca Gossas. Ah, mi ngoog de, kontaan nanu ci waaj bi. Fatoumata Bintu Diallo, Mia Diouf, ah, bég nañ ci ñëpp de. Maodo Kane, Issa Elas Sakho, sama xarit la. Waa Elas, yow mii gëj naa laa gis de. Ah, Aïcha Ndom, ñoom Absa, Aboubacar Dabo, ah, sama gaay yëpp rek, fépp fu waay nekk rek, maa ngi laa nuyu daal, jox la wàcc waay daal, man di la jox dig daje daal ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew askanu sunu gaal. Jàmm rek la nu soxla, ci la lépp xaj. Aljuma mubarak, jërë ngeen jëf.